Daa dogal tey ma waxoon ko ni danaa ko ziyaare ji ci daara ja. Yàlla dogal mu jëwuma dem. Sabab si it mooy ay tolof tolof yu ñu amoon fii ci daara ji ci Aliya. Te tolof tolof yi jóge ci waa kër sëñ Moustapha Guèye mooma ca Aliya, ndax ay ndongaam daal ñoo fi ñëw te nee nañu moo leen yebal ci ab xeex bu amoon diggante sama doom ak kenn ci ay dongaam. Ñoom ñaar nit doon ay xale. Xam naa comme sama doom joojoo ko xaw a mën, bi mu demee wax ko fa dëgg-dëgg da yebal ay ndongaam ci li dongaam yi wax. Ñu ñëw dal ci kaw daara ji, lu war a toll ci 40 nit attaqué daara ji. Fekk ma maa ngi toog ànd ak ay gan, nekk fekk ay gan bokk na ci sëñ Ablaat mu sëñ Koso mu sëñ Muntaxa ak kuñ naan sëñ Xaadim Jeng mu bàyyi Cheikh Jeng di borom dëkk bee nekk ca boori Tiwaawan, ñu naan ko Kër Baakar. Fekk na fiit kuñ naan Jiili Kunta, moom it jóge ndànk. Ñoom ñii lii fa leen fi la leen fekk. Bi xeex boobu amee ba jekki-jekki ma gis mbooloo mu bari ñëw duggandoo ci kër gi. Bi ñu duggee it fekk ma ci maktaba bi, dugg ba ci maktaba bi. Maktaba bi nekk sama kër ci daara ji. Bi ñu duggee ànd ak xale boobu, maa ngi naan leen ah lan la lu xew. Xale bi ñu àndalit ne leen kee la, joxoñ ci sama doom ji rek ñu song ko. Ñi yore ay yet, ñi yore ay chaise, damitu chaise, lu ne daal gànnaay lu ne daal yor nañu ko. Xale yi booba daara ji comme kër gi ak daara ji dañoo wonante gannaaw. Diggante bi xale yi di ñëw ne ñu fa rek fekk daal gaañ nañ ci lu mat 6 nit. Diggante bi xale yi di jóge ci daara ji ñëw fekk gaañ nañu xale yu bari ba pare génn. Sama donga yi fekk leen ci mbedd mi, ñu nekk fa di xeex xeexoo ba ginnaaw gi la ñu dem. Bi ñu demee it ñu tëkku daara ji ne dinañ fi dellusiwaat. Nee nañ nag tas nañu ñetti daara fii ci Aliya, ñoom ñoo ko wax bi ñu fi nekkee. Loola sama nopp moo ko dégg. Waaw, bi loolu amee it ñu dem, man ma dem gendarmerie, ñu ne ma da ngay dem yóbbu xale yi ñu gaañ, def certificat médical. Bi ñu demee it kenn ki am na certificat médical 21 fan, 21 jours. Ginnaaw gi ma yóbbu ko gendarmerie. Xam naa gendarmerie bi it ni mu doxee daa mel ni xawuta ñeme ci mbir mooma. Négocier daal la doon jéem a sàkku. Xale ya nag ba ñuy dem tëkku nañu daara ji ne dinañ fi dellusiwaat, te nañu ko waxee it noonu lañ ko defee. Ca guddi ga daal ñëwaat nañu. Ba ñu julee timis ba noppi rek ñu defaat mbooloo mu bari di ñëw. Waaye fekk na sama xale yi it waajal leen, ñoom it waajal leen. Ma ne leen nag diggante rëddu kër gi ci mbedd mi ak rëddu jàkka ji loola ci sama territoire la. Bu leen leen gàttandu, ndax damay def naa plainte te bëgguma sama dëgg ngeen yàqal ma ko. Bu leen leen gàttandu, waaye ku leen fekk ci territoire jàkka ji nga xam ne daa nekk ak daara ji, diggante boobu moom miir boobu bu leen ko weesu, te ku leen fa fekk rek jëflante leen ak moom. Ginnaaw gi it laa woo chef de quartier bi fi ne, dem gendarmerie ànd ak waa gendarmerie ñëw. Bi ñu ñëwee it gendarmerie dem na fa, ginnaaw gi la fa yebal doomam ak ab jarbaatam ak benn sëriñ bu ñu naan Jaxate, moom xamante woon nañ sax ku baax, ñu ànd fi ñëw négocier daal la ñu def. Waaye nag ah dem nañu sànq la ñu dem. Man nag li ñu ci fas yéene woon mooy suba, ndax woo naa procureur suba, nee na naa dem pour def plainte. Xam naa ni mbir mi tasaaroo na pour ko dégg rek nga xam ne daal nii la demee. Gaañ nañ fi daal ay xale, tëkku nañu it ne dinañu ñëw te ñëw nañu, waaye fekk na sama xale yi toog di leen xaar. Waaw, nañ ñu bette ci suba, mu jëwul demee noonu ci ngoon gi. Lii daal moo xewoon ci daara ji. Moom nag ñi nga xam ni ñoom ñoo ko xam yàgg fii ci Aliya, ñoom ñëpp bi ñu fi ñëwee, ndax sëriñu daara yu bari ñëw nañ fi ci ngoon gi, ci guddi gi bi ñu déggee lii, ñoom ñëpp nee nañu nii la, nii li nii la, fu ne ku ne jaar na ak moom fu mel nii. Waaw, am na ci ñu ci seede ñoo xam ne bëgguma tudd seeni tur, waaye nee nañ jaar nañoo ak moom fu mel nii, jaar nañoo ak moom fu mel nii, pour mbokk yëpp xamee ko noonu. Incha allah, jërë ngeen def. Abdou Lahad Sané la.